As radiyallahu anhu amoon na ci benn mawqif, benn taxawaay boo xam ne taxaw seetlu la bu jara bàyyi xel. Moom Omar ibn al-As, li ñuy wax ifaafu zawj, ixsaanu farjiha wa ifaafuha, mbir la moo xam ne kenn ku nekk war nga cee bay sa xel te ci bay saw waar. Kii nga xam ne mooy Abdullahi ibn Amr ibn al-As dafa am benn bés soxnaam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day sama borom kër day woor rek, foo ko fekk day naafila rek, dafa mel ni amul ci man soxla, ma doon la laaj ba xam loolu nan la war a mën a nekkee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo Abdullahi ibn Amr ibn As ba mu ñëw radiallahu anhu, mu ne ko yaa Abdallah, mu ne ko labayk, mu ne ko alam uxbar annaka tasumu nahaara wa tasumu nahaara wa taqumu layl? Mu ne ko balaa. Mu ne ko laa tafaal, sum wa aftir wa qum wa nam, fa inna li jasadika alayka xaqa wa li aynayka alayka xaqa wa li zawjika alayka xaqa, fa aati kulla di xaqin xaqa. Loolu mi ngi ci jublu ne ko yow Abdoulaye day dañ ma informé, wax ko sax sa soxna. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma amee gu mënoon na ko ne ko sa soxna dikk na fi wax na ma nangam ak nangam, waaye daf na ko yow Abdoulaye dafa mel ni dañ ma ne ma yow daal da ngay wóor bëccëg yépp di naafile guddi yépp. Mu ne ko waaw waaw yaa Rasulullah, noonu kay laa koy defee. Mu ne ko bu ko defati nag, del woor nag tey dog, tey julli, tey sëlmal, tey nelaw, te nga xam ne dangaa yorel sa yaram bi àq jox ko ko, dangaa yorel sa bët yi àq jox leen ko, dangaa yorel it sa soxna àq na nga ko ko jox. Su ko defee Abdoulaye door a xam ne warul di naafila guddi te soxnaam nekk fi, ba mu yàgg bu ko soxnaam soxlaa du ko gis. Waaye Yàlla bi di ko wax moom it ci alquranul karim, ci saar boobu ñuy wooye Baqara aaya 222, Yàlla ma nga fay wax naan bismillahi rrahmani rrahim, fa ida tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Yàlla nee na bu seeni soxna setee na ngeen ànd ak moo ñoom ci ni nga xam ne noonu la leen ko Yàlla digalee. Bu leen jalgati mukk ànd ak ñoom foo xam ne du foofa, wala ànd ak ñoom noo xam ne du noona, Yàlla daf koy xaraamal. Kon kenn ku nekk am na àq ci ànd ak sa soxna, waaye nga topp li nga xam ne mooy enseignement yi la Yàlla digal. Su ko defee nee na nag man nga ànd ak sa soxna heure bu laabee benn laab, bu laabee nga ànd ak moom benn yoon. Góor goo xam ne am nga sa soxna te mënuloo loolu wala defuloo loolu, na nga jàpp ne yaa ngi mooy Yàlla. Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu dafa comprendre jigéen ñi, comprendre seeni mbir, ba am na jamono joo xam ne daf ne jigéen ñi set wecc, kenn du ànd ak kenn di njaaloo, loolu moom laa préféré ci kaw li nga xam ne mooy jihaad. Mu daldi ne léegi man dama bëgg li nga xam ne mooy dëkk bi, fi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy société bi set wecc, nekk société boo xam ne bu maandu la, njaaloo du fa am, leneen lu bon timit du fa am. Omar ibnul Xataab bi mu xamee loolu, benn bés muy doxantu di dem ba mu yàgg mu dégg benn jigéen ju nekk ci ab néegam di wëy ay wëyam. Waaye bi mu leen déggee ñuy wëy, bi mu ko déggee muy wëy, ma nga naan, ndaw saa nga naan tataawala haada leylu waswadda jaanibu wataala alayya la xalila udaa'ibu falawlaa fa wallahi lawlaa xashyatullahi wahdahu la xurrika min hada sariri jawaanibu. Soxna sa ma nga naan guddi gi yàgg na ci man, yàggaay boo xamante ne bi métti na, ndax man sax awma ci ab xarit boo xam ne dina may wéttale, may foog moom muy foog man. Wallaahi bu doon toon li nga xam ne mooy Yàlla ji nga xamante ne moom laa ragal, su doon toon sama ragal Yàlla gi dey, sama lal bii danañu ko yëngal di ko yëngal ba mu damm. Bi mu waxee loolu, Omar ibnul Xattaab daal di dëpp, daal di ne jigéen gi yow lan mooy say mbir? Mu ne ko man dey sama jëkkër dafa ànd ak armée bi nga xam ne mooy armée Omar ibnul Xattaab bi dem ca guerre ba. Jigéen ñi xamul sax ne kooku Omar ibnul Xattaab la. Mu ne ko ñaata temps la fa def? Mu ne ko boobaak léegi de mi ngi bëgg a jege at de, booba léegi dikkul. Mu ne ko waa baax na.
Daal di dikk moom Omar ibnul Xattaab, daal di seet jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ansaar ak ñi nga xam ne ñoo jóge woon Màkka ci saaba yi, seen soxna yi. Waaye bi mu dikkee mu daal di laaj leen. Laaj bi nag du moom moo leen laaj mubaasharatan, waaye dafa laaj lu dafa yebal ay jigéen ku mel ni doomam jooju ñuy woowee Xafsa radiyallahu anha wa ardaha, ku mel ni moom ak ñeneen la yebal, ñuy laaj jigéenu ansaar yi ak jigéenu Quraysh yi, góor ñi, jigéen ñi, ñi nga xam ne marié nañu, ñaata temps lañ mën a muñ seen ay jëkkër. Waaye bi nga xamante ne bi wax nañu, ñoom ñëpp daanaka dañoo dajee ci ne 4 weer wala 6 weer, ñu ci baree baree bari génnuñu foofu. Mu laaj soxna Xafsa, soxna Xafsa daal di koy wax la même chose bi nga xam ne moom la jigéeni Màkka yàgg yu ñu jóge woon Màkka ak ña nekkoon Madina wax. Omar daal di leen damay leen di légiférer dara, dafa am loo xam ne moom laa bëgg a dogal ci dëkk bi. Léegi képp koo xamante ne bii ànd nga ci guerre bi dem, su matee 4 weer na nga dellusiwaat, boo ko deful dinaa tas sa sëy. Bu ko defee gars yi daal di commencé nag. Ñu ne Omar Ibnul Xattaab nag daal di xam lu ne set goo xamante ne moom la peuple bi di set, société bi set ko ci njaaloo ak ay dérapage ak yu bon yooyu, loolu la jël ne moo gën a baax fuuf jihaad. Te pourtant jihaad jamono jooju am na doole, am doole joo xamante ne li nga xamante ne lii mooy l'islam bi, bu jihaad amul du taxaw, kon dara ëpp ko woon doole. Waaye gis nga Omar radiyallahu anhu wa ardaahu, pour dëkk bi set, dëkk bi set wecc am barke, tax na mu ne képp ku fi demati jihaad, même bu xare bi jeexul, na nga ñibbisi ci sa soxna boo fa defee lu tolloog 4 weer. Omar Ibnul Xattaab dafa xam lu mel ni loolu. Am na benn bés ku ñuy wooyee Azubayr Ibnu Bakkaar ñëw, jigéenam ñëw ci moom Omar Ibnul Xattaab. Bi mu ñëwee radiyallahu anhuma, mu daal ne ko yow daal, yow Omar Ibnul Xattaab, man day sama jëkkër day woor rek, bëccëg yépp daf koy woor, amul ci man soxla, guddi yépp daf koy naafila, amul ci man soxla. Ma daal di koy siba laaj nag, rus naa jàmbat li nga xamante ni moom lay def guddi ndax day topp Yàlla. Su ko defee mayit ma daal di noppi rek, ma lay laaj ba xam loolu loo ci xam. Omar Ibnul Xattaab ne ko ni'ma zawju zawjuki, waaye yow daal yaa baax jëkkër, sa jëkkër kenn gënu koo baax. Kaab al Asadi fekk ma nga fa nekkoon, benn boroom xam-xam la. Mu ne ko yaa amiral muminin, yow amiral muminin. Mu ne ko la bayka. Mu ne ko jigéen ji lim lay wax comprendre ko de. Mu ne ko an lu mu wax? Mu ne ko nee na boroom këram amul ci moom soxla, du ànd ak moom ci lal bi di toog di waxtaan, soxlawu ko ci lal bi, loolu la lay wax. Omar Ibnul Xattaab ne ko yow mi comprendre seen wax nag, dama bëgg nga àtte ko. Waaye Omar daal di bay soxna si, mu daal di waxtaan ak moom, woo boroom këram mu ñëw, mu régler seeni mbir, daal di koy wax lépp li nga xamante ne moom la war a def su ko defee pour dëkk bi mën a baax, jigéen ñi am seen àq ci seen jëkkër ci wàll woowu. Bi nga xamante ne bi àtte bi àtte na ko ba pare, Omar Ibnul Xattaab xool àtte bi mu rafet rafetaay boo xam ne mu ne ko yow daal, yow Kaab al Asadi, na nga ñëw ma def la nga nekk kiy àtte Basra. Daal di ko yóbbu Basra, def ko fa ab juge, mu nekk fa yore tribunal ba foofa, ndax àtte bu rafet googu mu àtte. Bi nga xamante ne bii nag mooy juróom-benneel bi, yegg si nañu ci, mooy jigéen ci boppam borom këram daf ko war a yiir, da ko war a sàng ba pare, dafa war a doose li nga xamante ne mooy fiiraange gi mu fiir. Kenn du fiiree sa jabar ba tax nga di ko dugal ci ay mbir, kenn du def sa jabar mu nekk loo xamante ne ab objet lay doon, nit ñi kum neex nga wax ko dara, kum neex nga jaar ak moom fenn di ko fontoo. Su ko defee ñi nga xamante ne bii sax ñoo ko gën a suufe dañ koy yab. Kon kenn du yablu sa jabar ci ñàkk ko toppatoo ak fiiraange gu ëpp ba nit ñi mën koo wax loo xamante ne lii day yàq ab deram. Waaye it kenn ku nekk du tax nga bayandiku bay nangu lu bon sa soxna di ci nekk, nga xam ko pare di ko bay noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na thalathatun la yadxuluna al janna, nee na ñett ngi nii yoo xam ne duñ dugg aljanna. Ñu ne ko ñooñu ñan la? Mu ne al aaqu li walidayhi, koo xamante na ngay fontoo sa ñaari waajur, doo dugg aljanna de. Ñu ne ko ak kan? Mu ne adayuusu du dugg aljanna. Adayuusu mooy kan? Koo xamante ne fiiroo, bu sa jabar di génn sa yoon nekku ci, buy dugg sa yoon nekku ci, ku muy waxal sa yoon nekku ci, fu muy dem ak lu muy def sa yoon nekku ci. Ku mel ni kooku bu àllaaxiraa du dugg aljanna. Ñu ne ko ñetteel bi mooy kan? Mu ne rajalatu nisaa, jigéen joo xam ne foo ko fekk day mel ni góor di góorgóorlu, takk ay dàllam ba mu dëgër, muy karaj karaj yi di waaxu di dem di ñëw di pengees pengees yi, mel ni góor, mel ni alkaati. Ku mel ni kooku it du dugg aljanna. Kon nañ xam ne góor ñi Dañoo war a def yëfi góor, waaye jigéen ñi aussi dañoo war a def yëfi jigéen. Loolu nag boo demee ci An-Nasaa'i yi solo na ko. Laas